Mais xam nga, dette cachée ak dette non comptabilisée, c'est presque pareil, parce que dette cachée mooy leb nga fi nga ko lebe, xam nga ni ñi la lebal duñ la bàyyi, da nga fay. Bind nañ ko, bindante ngeen ko. Kon caché mënul am foofu. Mais concrètement, par exemple, dafa nekk loo xam dañ ko wonewul, dañ ko déclaré wul. Suñ ko déclaré, loolu mooy li normal, parce que mënoo ni da ngay am dette yoo xam ni da nga koy déclaré, ñu comptabiliser ko, dugal ko ci li nga xam ni mooy li Sénégal amel bitim réew. Te loolu day tax ñu xam ni Sénégal dettam mi ngi ci tel niveau, tel pourcentage. Te loolu dafa am pourcentage boo xam ne waru faa àgg. Donc moo tax ñuy bëgg wàññi, nëbb ya, maanaam am yow élagué pour que yow say dette nekk ci niveau boo xam ne da nga mën a lebiwaat. Te loolu du yoon. Mi ngi mel ni nga am feebar, dem ci docteur bi, mu samp la température kii bi, thermomètre. Thermomètre bi yéeg, nga ni damay kas, damay toj thermomètre bi, thermomètre bi baaxul. Loolu mooy indi nga bëgg li nga war a xam ci sa wér-gu-yaram, doo ko xam. Réew aussi, li mu am mooy produit intérieur brut. Nii lii kat mooy li mooy Sénégal, mooy richesse su Sénégal ci li ñu am ci koom-koom. Nangam la li nga xam ne nag moom la ñu war a dette endetté wu, maanaam loolu ñu war a am mooy capital bi. Te mënoo dem nag yow ba di leb lu ëpp sa capital. De trop bu amee, yow daanaka day nekk say bor day nekk en risque. Maanaam boo demee di lebi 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 feneen, bu ñu xoolee taux bi, dañ naan: "Ah, kii leb lebal ko wóorul." Loolu moo tax ñuy bëgg dette bi nekk ci taux bu suufee, bañ a nekk ci taux bu élevé di atteindre yenn niveau yi. Loolu moo xaj na moo ci dugaloon régime bi passé. Ñu ngi ko doon nëbb, bañ koo génne. Loolu moo tax ñu naan dette cachée. Dette yooyu dañ ko génnewuloon, ñu comptabiliser ko ni ñu ko war a comptabiliser. Loolu mooy li nga xam ni moom moo ci ne, te loolu du yoon. Parce que loolu, pourquoi nga koy nëbb?
En tout cas, Kristalina Georgieva moom, li mu wax mooy il s'agissait d'une dette dissimulée.
Dissimulée.
C'est-à-dire ku nekk ak appellation bi nga xamante ni moom la koy jox.
Dissimulé mooy da ko nëbb.
Ku mel ni Thierno Bocoum moom, contribution bi mu fi def tout à l'heure moo di jàpp na ni FMI tey du moom moo war a en tout cas tàqale li nga xamante ni moom moo di ñi fi nekkoon ak ñi fi nekk ni tey, parce que jàpp na ni tey jii bu dette dissimulée amee, peut-être ñoo am nañ ci part de responsabilité, parce que chaque année dañ daan yónni li nga xamante ni moo di seen ndaw ñu ñëw saytu. Kon nuñ def ba bañ a gis en tout cas boobu lay régulier.
Mais ñoom peut-être que la ñu war a def dëgg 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 defuñu ko. Amoon na légèreté ak confiance bu amoon Sénégal, parce que gis nañ fi benn yoon ku fi nekkoon représenté, comment ça s'appelle, FMI, di dem xaw ma nan, c'est un espagnol. Ablaye Wade def benn valise 80 bu def ci xaalis 90 millions xaw ma, jox ko ko. Est-ce que kooku daa dem ba aéroport di gën a delloo si valise bi ni moom kenn du ko corrompre? Est-ce que ay collègues am duñ daan daawul jël loolu? Te su ay collègues am di jël loolu, bu ñëwee war a gis, dañu gëm war a gis li nga xam ne moom la Sénégal di nëbb, ñu gis ko teg seen bët ba pare, am ñun lu ñu leen mboqal ñu ba, parce que ñoom ay fonctionnaire rek, salaire lañu am. Waaye nag yow loolu boobaa koy nax sa bopp ngay nax, parce que yaa ngi nëbb loo xam ne waroo ko nëbb. Te loolu peut-être yàgg na fi, pratique boobu yàgg na fi depuis Abdoulaye Wade la, du tey, parce que Abdoulaye Wade bu demee bay wut valise, mallette, di ko jox ay représentants FMI, ça veut dire que loolu kon yàgg na fi. Kon Macky Sall
Tamit li ñu ko daan tuumal, li ñu ko yàgg tuumal bari na lool. Reste tamit à vérifier ndax lu nu mel c'est lu amoon la.
Lan ci?
Dëgg-dëgg. Mallette boobu ñu ne da ko joxoon.
Mais am na, non, am na, non.
Xam nga président Wade moom, ñu bëri dañ doon wax ni comme il était généreux.
Non, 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 mais généreux ci la nga moom. D'ailleurs moom lu muy généreux sax, avant mu nekk président yorul dara. Tey nekk président, yor budget bi, ñu koy jox xaalis muy séddale comme Banque mondiale. Loolu mooy lan? Est-ce que loolu générosité la? Loolu c'est de la corruption.
Ah mais président kay su amee li nga xamante ni moo di ay fonds politique am, ñu ne ko bu la neexee nga taal.
Mais waxuñu ko mu ci corrompre nit ñi, waxuñu ko mu koy jox ay marabout, waxuñu ko mu koy jox ay géwél, waxuñu ko mu koy jox ay politiciens. Fonds politique dafa am lu fu ñu ko destiné, dafa am lu tax, mais joxuñu la ko rek nga koy yaataa yombe. Non, non, loolu kay daf kon day neex ba président salaire rek la am, salaire am waru koo passé. Leneen li ci def bu ko lekkee sàcc la. Leneen li nga xam dañ ko koy jox pour mu war koo gérer pour des calamités comme des wala des régler problème yoo xam ne dañ ko prévoir, finance jox ko xaalis pour loola, bu ci détourné dara, détournement la. Salaire am la am te salaire sax du ko laal.
Mais nag monsieur Tall, tout le temps à vous entendre parler, on a comme l'impression que ni àndoo woon ci doxalinu l'ancien président.
Mosuma cee ànd, mais loolu moo tax ma am ak moom problème, parce que man du ma cautionner lu dul dëgg, man du ma cautionner ay caaxaan, parce que man du ma caaxaan. Réew mi aussi waruñu ko jox kuy caaxaan, dañ ko war a jox ki gën ci ñun, ki ñu gën a jub, ki gën a tegu ci ñun, ki gën a baax, ki gën a ndax mën a gérer. Waaye doo jël un politicien mën a wax rek nga jox ko mu jiite. Ñii nag xaj na ñii ñëw nii tey, ah, du ñu ay politiciens, mais am nañ yaakaar ci ñoom ci seenu njub. Man nag ku njub.
ay politiciens Ah, nga ni duñu ay politiciens.
Non, du ñu ay politiciens de comme professionnel.
Nga xam ni ñoom dañoo judd rek nekk ci politique.
Ah, ñu def 10 ans ci opposition bi.
Depuis université, xaaral ma Xam nga politicien professionnel moo kii nekk école Ki nekk école.
Dem ba dagaan baatu askan bi. Ñu wóolu leen, jox leen nguur.
Nag ki nekk école di politique, université ngay politique, collège ngay politique, nekk syndicaliste nag, loolu xam nañ ñooñu. Dem militer ci benn parti, ñu lay former ci école du parti, ñooñu ñooy politicien professionnel. Mais kii par accident la nekk, la duggee ci politique par accident, parce que seen Pastef boobu bi ñu demee ba begg nekk mag jëm lañ ko sa créé, demuñ af dugg ci benn parti. Te Pastef dañoo jéemoon a créé parti boo xam ni bu bokkul ak parti yi fi nekkoon. Loolu moo
Mais terew amoon nañ école du parti.
Non, après
Dem ba ci biir sax ñu soppi ko, tuddee ko Cheikh Anta Diop.
Après bi ñu demee ba doxal, bi ñu demee ba créé parti bi, na ko créé laa wax, ñu fa dajewoon duñu ay politiciens, ay liggéeykat yu daje loolu, gis ni réew mi fi mu jëm baaxul, ñu jéem a xool créé lu mën a génn réew mi ci problème yooyu. Mag Sonko mi sax da boo xool moom nekk bokkuloon ci parti bi. Kan moo ci bokkoon? Ku ca nekkoon Jomaay. Bi ñuy tànn njiit jo ba Sonko il pare mu ngoon ca gannaaw, Sonko nekkoon ca gannaaw plutôt Jomaay. Ñu seet ku ñu war a jiite, Jomaay moo ko proposé ni kii maag moom ñoo bokk liggéey, ñoo bokk service, xam naa ni ku jub la, war naa mën a jiite. Ñu wax ko, laaju ko. Tey xool li Yàlla def, biñ demee ba Sonko mën la dem, Jomaay dem. Kon la ko Jomaay lebaloon fay nag ko, te suñu borom mooy defee noonu. Lebaloon lu baax, gis nga ni ko suma suñu borom fayee lam lebaloon, lam la yéene woon Sonko, moom la ko Yàlla jox. Kon boo yéenee nit sa nit wala sa mbokk, yéene ko lu rafet, parce que loo ko yéenu ca ngay jiitu.
D'accord, mais coowal dette bi moom certainement moom yemba ko fi léegi.
Yema ko fi, non, mi ngi soog commencé. Non, parce que ñii 12 24 ans la, ce n'est pas seulement 12 ans de Macky Sall, c'est 12 ans de Macky Sall plus 12 ans de comment ça s'appelle, d'Ablaye Wade. 24 ans la ñu yor réew mi ci façon bi. Kon du neex redressé. Moo tax réew mi foog mu métti. Bu méttee nag ñu naan ñi fi ne la, fekk ña fi nekkoon ñoo doon doxale réew mi ci dul yoon. Lu yoon daaw fi amu fi woon, nit ñi wur am xaalis ñoo daan jël xaalis di ko yàqate, ñii ñi xam ni dañuy liggéey ni mel ni man, ñu leen di combattre, di leen toroxal. C'était le contraire, c'est-à-dire que ki ñu war a jàppale moom la ñu doon xeex, ki ñu war a jàppale moom la ñu doon jàppale. Nit ñu bon ñi, sàcc yi, drogue, trafiquant de drogue.
Mais ñenn ñi tamit ñeneen ñu ndax 7 milliards képp yu ñuy dissimulé tey jii mun na tere dëkk bi dox.
Non, mais 7 000 milliards la ñu wax, 7 milliards du caaxaan. Te c'est pas seulement ces 7 000 milliards là, c'est-à-dire 7 000 milliards moo des ci la ñu fa fekk. Mais ñaata at ñu koy def, ñaata at? Te at mu ne peut-être am na lu ñu ciy wàññi, muy continuer dem depuis Ablaye Wade. Donc 7 000 milliards mooy la ca des, mais ñaata at lañ ko def? Parce que li ñu fi nekk yëpp bambulaa la woon. Ku fi nekkoon xam ne nañ ñi gars yi li ñu doon yàq alal ji ci réew mi, da nga naan non, c'est pas possible, li tabax yi taw di pousser comme des champignons, tu vois des immeubles yoo xam ni kenn xamul fu xaalis bi jógee, ci yooyu rek lay jógee ak ci trafic de drogue. Donc c'est ça.
Ci yooyu immeuble sax am na si yu nga xamante ni ci coowal Madiambal Diagne tamit am na ay immeuble am yu nga xamante ni tamit ñu ngi koy tudd.
Loolu la moom anamu tey la tax ñu ne ko jàmba Madiambal rek mu dem. Yaa am na lu tax, te il n'est pas le seul. Ah, li génn bari na trop trop. Ñi leen ñi fi newoon nekkoon ci nguur gi, ñi leen waroon ñëpp daw nañ.
Mais ay avocats ñu ngi sàkk pour ñu annuler li nga xamante ni moo di mandat d'arrêt bi.
Mais ñu koy annuler, moom moo indi mandat d'arrêt.
bàyyi tamit Acquitté ki nga xam moo di doomam.
Mais yow naka nga mën a dawee nga duñ def mandat d'arrêt international? Dañ laa soxla, bul dem nga daw. Am na lu tax nga daw. Kon boo dawee kay, boo dawee mandat d'arrêt lañ la mën a jëlee. Yow nga daw, ñu ne duñ def mandat d'arrêt, lan lañ defal? Lan la ñuy def bu ñu deful mandat? Macky Sall mii nga gis aussi seen bi li ñuy lancé ni bu ñu demee ba war a ko téye, mandat d'arrêt la ñu def.
Ñu ko bëgg a toppee pour haute trahison.
Oui, dañ koy jëli fu mu mën di nekk mu ñëw. Te loolu yëpp moo ko yóbbee ah, ak ay doomam.
session Dégg nga tamit propos yi Ayib Daffé tenir ci ab émission concernant ba tey li nga xamante ni moom moo di le cas Macky Sall.
Ah.
Ma ni gis nga tamit propos yi l'honorable député Ayib Daffé tenir ci li nga xamante ni moom moo di ëllëgu Macky Sall, ci li nga xamante ni dàquñu en tout cas li nga xamante ni moom moo di poursuite yi.
Ah mais loolu kay c'est évident, loolu waruñu woon teg ba léegi rek su ko wax. Man xamoon na ko, li ma leen doon reproché ñoom sax au départ, dama ni pourquoi ñuy bàyyi Macky Sall di dem ci avion bi? Pourquoi? Macky Sall xam nañ li mu def, ñoom xam nañ ko, ñi xam nañ ko, mu wàcc rek jël avion bi dem yoon. Loolu mooy te nga dégg ni mu ngay tabax palais Maroc. Non, warul dem.
Qu'est-ce qu'il fallait faire alors?
Il fallait le retenir, mu def déclaration de patrimoine. Xaalis bi mu yore fan la jógee? Li mu génnaale fan la jógee? Bi muy dugg déclaré.
Il a longtemps servi ce pays. Yàgg occupé ay postes de
Il avait un salaire, il avait un salaire, na yem ci salaire bi. Xam nga salaire bi du ci laal dara.
Mais qui nous dit que ni yemul ci salaire am?
lépp dañ ko jëloon en Ah non, mais ça dépend ci li mu yore. Su fekkee li mu yor ëpp na salaire am, ñu ne ko nag kon y a problème. Mais moo tax dafa waroon taxaw te moo loolu moo waroon woo loolu waa. Mais li moom li Madiambal def ñoo def ñoo yem. Madiambal dafa daw, moom it dafa daw.
Mais haute trahison bi am na ñu ko jàppee uniquement ay propos politiques et que lu ñu mel mënul aboutir à rien.
Parce que bu dawuloon Si, non, day aboutir. Haute trahison, mais loolu la ñu ko mën a toppee.
Lu toll ni chef de l'État bu defee yenn yi, def yenn njombe yi, haute trahison rek.
Mais je suis d'accord, mun nañ ko toppee haute trahison, mais ci lan la ñuy sukkandiku pour mun ko toppee
haute trahison mooy Mais mooy li ñuy gis, mooy li ñuy wax ni les dettes cachées, bu ñu ko xoolee xam ne am na ci xaalis yu ñu détourné, leneen la. Yeneen yi ñuy toppee yenn xale yi, su fekkee ne moom laal na ca te it moo leen may ñu def ko, kii la, comment la, kii la, ni ñu koy waxee sax.
Haute trahison.
Haute trahison la. Donc c'est ça, haute trahison, c'est facile c'est facile à démontrer.
Am na déjà ñuy Alerté ku mel ni Cheikh Omar Diagne, mi ngi alerté ni ngelawaay ba mu nekk ab acharnement.
Non, acharnement wala non, du acharnement. Non, acharnement bu doon acharnement, ba mu wàcc jàppee lañ ko, ba mu damee lañ koy topp ci saa si. Mais dañoo nekk ba am ay éléments yoo xam ne ñu ngi tege, ñu xam ne lii moom la, du acharnement.
D'accord. Alors beneen mbir bu nga xamante ni bëgg naa ñu ñëw ci nag, mu ñeel say mbir yi la concerné. Fan yi ñu génn, dañoo yëg ci xibaar yi ni dañu la génnee ci sa kër ba noppi itam saisir say biens. Donc lu ñu mel tam bu mu amee, si lañ la jéemee contact sax, loolu mooy prétexte émission bi, invité la fii ngir nga mën a toog waxtaan ak sénégalais, leeral également boobule coow. À rappeler que ni nag mbir la bu yàgg bu nga xamante ni dox na sa diggante ak ñi nga xamante ni ñoom ci banque bi di SGBS. Ba nga demoon ci yoon sax, après justice daal di lay débouté. Mais quoi qu'il en soit, tey dama bëgg ñu départ ci njëlbéen ba. Lan moo la boole woon ak SGBS? Ba laataa ñu ci yegsi ci en tout cas ci fañ ci yegsi nii, fu mu tàmbalee?
SGBS, maa ngi tàmbale ak ñoom depuis Kaolack. Kaolack 1981 laa fa ubbi compte di liggéey ak kaw compte boobu ak banque bi. Moom rek laa amoon comme compte d'ailleurs. Moo tax bu ma ñëwee ba installé Dakar en 83, sama magasin bi ma njëkk a ubbi à Dakar, c'est 15 janvier 1983 à la rue Fleurus. Donc ma ñëw ubbi compte bi encore à Dakar, commencé compte ak SGBS à Dakar, di liggéey ak ñoom. Awma benn garantie, awma benn ligne de crédit, lu dul léeg-léeg dépassement bu lay sa su frais de poids di defal boo ko bu la wóoloo nga war a jënd dara manqué le mu complété la. Après boo ñëwaatee ñu dindi ko ci. Nga dama yàgg rek nga soxla benn ligne de crédit, 90 millions laa njëkk a am. Donc 90 millions yi damay joxe garantie bancaire, benn garantie immobilière, benn kër goo xam ne sama papa moo ko moomoon, abal ma ko ak Kaolack, ma ñëw jox leen 50 millions. La ca des confiance la. May liggéey ak ñoom ba mu yokk, ba mu yàgg ñu yóbbu ma 400 millions. 400 millions ci lay importé ay lait en poudre ak ay thé ak affaire yooyu. Nekk ci 400 millions yi ba 1995 ñuy libéraliser, 89 plutôt, ñuy libéraliser ceeb bi, ceebu entier ak intermédiaire. May importé 500 tonnes, 1000 tonnes, nangam nag ak sucre beeg affaire yooyu. Ba Yàlla def 95 ñu war a libéraliser totalement le riz. Ma dem ca banque ba di verser, dajeek directeur général bu ñuy wax Borg. Avant directeur général bu avant ñu daje moom foofu sax, maa ngi ñëwoon ak amoon rendez-vous ak benn directeur bu ñuy wax monsieur Reboul. Ma ñëw doon ko soxla woon ko, mu ne bàyyi après midi. Ma ñëw, bi may ñëw ay 3 heures, ñun dañ ko relever. Ki ko relever mooy Borg boobu. Ma ñëw taxaw di kaas ci kanamu kii bi, secrétaire bi, mu tàppate ma ci gannaaw, dugal ma ci benn bureau. Ma ne kii ni kii dañ ko relever, comme dañ ko relever daal en catastrophe. Man ma jógee Abidjan pour remplacer ko.